Al awalu bari bu njëkk ba fil xalqi ci mbindeef. Ihlam xamal waxaanaa Yàlla na fegal nu allahu Yàlla kulla mahlakin bépp alkande. Waxaadanaa te Yàlla na womman nu turan mboole sunu li xayril maslaki ñeel ngën ji ab sóobukaay. Yàlla na nu Yàlla fegal alkande te womman nu jëme ñiitu wépp yiw. Looy xam anal tifaata abidi naka geesug aji jaamu lil xalqi jëm ci mbindeef yax jubu dana yiir baynahoo digganteem wa baynal xaq ak diggante Yàlla. Li ngay xam daal mooy jaamukatu Yàlla bu dee geesu mbindeef yi di am soxla ci ñoom ci jaamu gi muy jaamu, xam na loolee ab ñag lay doon digganteem ak boroomam. Wa minhu bokk na ci mbindeef maa la nga xam yaxwaa dana ko sopp. Kon bànneex ci mbindeef la bokk, te bokk na ci yi nga xam ne soo ko toppee day doon ab ñag digganteeg sa boroom. Wa seytaanu ak saytaane rajim kay ku ñu jam. Kon nag fal yax si na mooy ku lan képp minhuma ci ñoom ñaar fa yastaqim ba mu jub. Bokk na ci mbindeef yi bànneex ak seytaane, ñoom ñaar ñépp na nga leen mooy boo bëggee jub, ndax koo ci topp ca safaan ba la lay jëme. Kon daal noonu yi nga xam ne ci mbindeef yi lañ bokk te gën a mën a sonal ab jaamukatu Yàlla ci noon yi mooy ñeenti noon yi nga xam ne moom la ñuy tënke nashhadu, mooy nafsun wa sheytaanun wa hawan wa dunyan. Mu tudd fi ñaar nag, mu ne waccal defal xàq la ka sam xel xaa idal hawa muy aji wommat bànneex, wala tax kiste bul safaan fa tax wi ba ngay làq xadabal mawda xadabal mawla merum buur bi ala kawe na. Nee na na nga def sam xel mu womat sa bànneex, ndax xel mi moom dana xàmmee lu baax la lay jariñ ak lu bon la lay lor. Bànneex nag moom lu ko neex dong lay xam, doonte loola sa lor a ngi ci. Moo tax kon xel mi xàmmee lu baax ak lu bon ci la di la jëme ci lu lay jariñ, na nga ko def mu wommat bànneex bi, waaye bul safaan. Ndax ki nga xam ne lu ko neex dong la xam, doonte lora nga ca, kooka bu wommatee rek jëmale ci safaan. Bu ko defee loola mooy waral nga làq merom sun borom, waliyaasu billah. Fal muumin aji gëm àlla si mooy ka nga xam ne yëkkoon daa nekk sal in xaadi du boroomu wommatu ilaa mawlaaw jëm ci boroomam, laa du caaginu muy wommatu xawaaw jëm ci bànneexam. Ku gëm dëgg dëgg daal mooy koo xam ne day wommatu jëm ci boroomam. Wommatu jëm ci sa boroom nag mooy seet ay ndigalam ngay sàmmonteeg moom di ko jëf, seet yamu tere nga di ko wattandiku, waaye doo topp sa bànneex, ndax sa bànneex moom ci lu ko neex dong la lay jëme, te mën naa am loolee ko neex safaan ba lay doon. Tuubaa texe li man ñeel na ka nga xam ne yaquudoo dana ko mat xijaaw am xelam liri daa mawlaaw jëmee ko ci ngërëmul boroomam, doona xala xawaahul walif bànneexam. Ak texe daal kim ñeel mooy koo xam ne am xelam da koy womat jëme ko ci lu koy may ngërëmul Yàlla, waaye du bàyyi bànneexam womat ko, ndax bànneex ba bu ko womatee ci lu ko neex rek lay jëm, loo xam ne merum Yàlla mën na caa nekk. Ama rajimu ndaal seytaane kadi kuñ jam fa naxoo su dana muslu bi rahimi ci Yàlla may aji yërëme minu ci moom, wa min kulli mu xaalifin ak képp ku di aji wuuteeg ndigal mu lii min ku di aji dikke luñ koy yedde. Seytaane moom danañ ci muslu suñ boroom, ndax seytaane dafa bari doole lool, ak képp koo xam ne dafa wuuteeg ndigal tam nga xam ne fu mu toll day dikkee luñ koy yedde, nu ngi ciy muslu Yàlla, ndax mën naa boo lëkkaloog moom mu yóbbaale la ci maniinam. Seytaane moom lu tax ñu ci muslu li anoo ngir naka moom mu xaaribun aji xare la fii kulli hin ci wépp waxtu, wala yu saali tudd yéwénoo, wala huwa te déet moom yelin muy nooy. Seytaane li tax mu mat a muslu moom fu mu toll mi ngi bëreeg yow, te du jàmmoog yow mukk, te mënoo koo def lu ko tax a nooy, bàyyi la saa boo ko daanee la te mu jógaat rek fas yéene laa sox yow. Mooy ya'muruhu da koy digal bi tarki ci bàyyi jaamu Yàlla gi, te naan la ah waaye yii daal jëru ko, coono bi ngay bëgg a def ci julli yeeg woor yi daal jëru ko. Soo lànkee nag dem julli mbaa nga woor mbaa nga def jaamu Yàlla gam la doon tere, moo tax ma ne su may na amee la topp njéem jëf na amarahu mu digal ko bi ajalin ci yàkkamti li kay yoxee la ngir mu yàq jaamu Yàlla gi. Soo lànkee nag def jaamu Yàlla gi mu ne da nga koy gaawtoo bokk, bu ko dee bu la digalee gaawtoo gi boo ko gaawtoo rek bu ko dee daal di yàq sa jaamu Yàlla, ab coono kese nga ciy daal di am, du yem foofu.
Fa in aba, bu bañee ne ko man kay du ma ko gaawtu, dama koy teeylu julli ko na ma ko war a jullee, wala jaamu Yàlla ma def ko na ma ko war a defee. Bu ko defee nag amaroo mu digal ko biir yaay ci njistal. Kon boog da ngay dem ci pénc ma def ko, ñëpp xam ne yaa ngi jaamu Yàlla. Bu ko defee ñu naw la, xam ne yow jaamukatu Yàlla nga, nit ñi am ci yoon. Léegi nag su fekkee lànk na, moo tax mu ne fa inna jaa njéem mucc na min saaka ca njistal loole bil ixfaay ci nëbbu, mu ne ko déedéet, man kay sama néeg laay beroo di jaamu Yàlla te du ma wax kenn li may def, ngir Yàlla doo nga tax ma di ko def. Soo muccee foofu nag amaroo mu digal ko bil hubbi ci yéem, mu naa ko ah naw ko yow nag di li yow doo nga ko man, nit ñëpp tëdd di nelaw yow nga tëdd jóg di naafila, wala ñëpp di añ yow ngay woor, ah yow di yaa gën nit ñi nag. Bu ko dee nga daan naw sa bopp, te boo nawee sa bopp rek sun borom daal lay bàyyee loola. Su ma xaak saa topp niki nii xataa yu xile ba dana yàq asaxee jëf ji. Kon nag raay sàmmonte rek alma ak saa jàppukaay ba. Kon daal saytaane fu mu bëreeg yow daanu la, ma ngay seet beneen point bu mu la daane, waaye moom du tekki ngembam mukk. Kon nag fa raaxibanu na nga fugloonteeg moom ku la waxtu wépp waxtu wa saman ak jamono bil xar bi ci xare wa difaay ak défense kay tug faa ngir def na la fegal almihana coono ya. Kon daal foo toll na ngay contrôler la seytaan di xeex ak moom ak di jiñanteeg moom ngir coono yooyee mu la bëgg a teg Yàlla fegal la ko. Kon fa daafeenu na nga jiñanteeg moom in ata njéem dikk na mu was wi san di aji jax-jaxal sam xel. Bu ñëwee bëgg a yàq sam xel, loo koy poussé bi sikkir rabbinaa ci tudd suñu borom tëkkun, kon da nga nekk mu xaddasanti kuñ sellal. Seytaane moom amul lenn ngànnaay luñ ko mën a xeexe lu may turu Yàlla. Soo nekkee sam xel di jax-jaxal di la digal digal yu bon, tàmbali rek di tudd Yàlla, laa ilaha illallahu, laa ilaha illallahu. Soo ko defee rek jax-jaxal boobu day daal dem. Waaye nag bul yem foofu, mu ne waxus na nga muslu bi rabbika ci sa borom alkarim ka di ay tedd minu ci seytaane, tan ju kon da nga mucc isan ca boobee min makri ca pexe ma alancim may aji rëy. Yàlla dong nag moo la ci mën a musal, waaye sa ngóor a mënu la ci musal. Lu tax Yàlla dong la ci mën a musal? Li annahu ngir nag moom seytaane kalbun ab dawkat la, sallata xiirtal na ko mawlaaka sa borom xale ki ci yow, Yàlla moo la ko jal. Moo tax boo ci bëggee mucc, borom xaj bi la ko jal ca moom ngay dem mu dimbali la ci. Ni nga xamee ne boo gisoon boroomu xaj mu jal la ko, soo ci bëggee mucc da nga ko naan jàppal sa xaj bi. Seytaane noonu la demee. Moo tax kon fastahi na nga sàkkoo dimbandikoo bii ci Yàlla, laa tax la tan bul juum defee ne sa ngóoral bopp mën na laa musal seytaane. Moo tax ma ne feñ tuxaarib ñeen da nga xareek moom bil istihaanati ci dimbandikoo bii ci sa bopp. Bu fekkee da ngay xareek moom bëgg a dimbandikoo sa bopp dong, te siir da nga mujj bi saaka ca loolee saa ihaanatin di boroomu doyadal. Su fekkee da ngaa demee sa ngóoral bopp dong mën na laa musal seytaane, da ngay sonn waaye gàcce dong nga cay jóge. Ndax moom faru ba maa tax xiru bare xaana nga xeeb ko, wa yax xiru ka tem cor la nga daanu ci suuf. In kuntuma njeem nekk ngeen wax dookuma yéen dong, woyus biru ko tem alag la. Man nga koo xeeb, bu ko defee mu daaneel la su fekkee yéen ñaar dong. Kon nag fexeel ba boo bëggee ñu dimbali la ci, nga dimbali ko ci ki nga xam ne moo la booleeg moom. Te itam seytaane am na tegtal yoo xam ne mën nañ cee xamee ne jaamu Yàlla akuk mbaax taxut a mucc seytaane. Ndax xas bu ko doy na la mastaxaara la nga xam ne siiw na fi nusuus ca yax ya min sha'ni ca mbiram maal fata ànd ak cem sa biir siis. Am na ku ñuy wax biir siis, waa ju baax la di jaamukat Yàlla ba suñ borom may ko xam-xamub mën a faj dof ak xeeti feebar yu bari. Waaye ba mu demee noonu seytaane bëgg koo yàqal, dafa fexe ba boole ko genn jigéen joo xam dafa dofoon. Ñu ne ah nañ ko yóbbu ci biir siis, moom de mën na koo faj. Fekk biir siis ma nga beru ci àll ba di jaamu Yàlla, ñu yët ko ko, mu ne bàyyi leen ko fi. Ba mu ko fajee ba ndaw sa wér, far seytaane def cim xelam mu tëdd ak ndaw sa njaaloog moom. Ba mu njaaloog moom mu ëmb, mu ne man daal ni ma siiwee fii ci tund wii sama mbaax, ñu wëlbatiku naan damaa njaaloog jigéen ba mu am doom daal, kii daal dama koy rey te suul ko rek. Seytaan daal def loolu cim xelam, mu daal di koy rey daal di koy suul. Seytaan daal dellu ca mbokk ya def ci seenu xel ne leen dem leen seeti seen dof ba ngeen yóbbun biir siis ba xam wér naam déet. Ba ñëwee laaj ko ko, mu ne ah moom de Yàlla da cee def dogal rek mu farfaatu ba suul naa ko fii. Seytaan daal di leen di xamal fa bàmmeel ba nekk, xamal leen ne itam dafa sëyoon ak moom ba mu ëmb, mu rus koo génne tax mu rey ko suul ko. Te kooke moo ne ab jaamukatu Yàlla woon. Kon nga gis ne seytaane kon Yàlla doo nga ci mën a musli. Kon nag ku ci bëgg a mucc na nga musli suñu borom. Waseenu Balham ak mbirum Balham Ibnu Baaxuraa àll si kam te baxara géeju woon na xilman ci xam-xam. Mbirum Balham daal Kafaa doy na sajiran ak jàjj li man ñeel ko am tadabbara seetantal na. Balham Ibnu Bahura ci Madinatul Jabbaarin fa la nekkoon, di boroom xam-xam boo xam ne dafa yore ismullahil ahsam al maknun al maktum, turu Yàlla la yore woon, yoreek mbaax lool. Nee nañ àggoon na ci sax bu masaan téen di jàkkaarloo xaras ak kursi yi. Waaye bi nga xamee nag Madinatul Jabbaarin ba mu fa nekkee, Seydina Muusa ñu yebal ko mu dib yonant, mu woowaa dëkk ba ñu bañ a tuub, suñ boroom digal ko mu dem xeexeek ñoom. Ba nga xamee ne waa dëkk ba xam nañ ne Muusa ngi bëgg a ñëw, ñu daa dem ca Balham ne ko yow kat loo masan ñaan sa borom mu may la ko, te Muusa mii kat boo seetaanee ba mu agsi dana nu toroxal nun ñëpp, kon nag ñaanal sa borom mu delloo ko ginnaaw. Ah, mu ne leen kooku nan lay ñaane suñ borom mu delloo ko ginnaaw, te moom fu mu jëm ma nga ànd ak malaayika yi. Ñu ne ko ah déedéet, da ngay laaj sa borom rek ba xam dañ la jox ndigalam déet. Mu laaj boromam ne ko damaa bëgg a ñaan Yàlla Muusa. Mu ne ko Muusa kat sama yonent la, maa koy yebal, kon nag bu ko ñaan Yàlla, ndax yow loo ñaan ñu may la ko. Mu dem wax nit ña loola, ñu ne ko waa ji daal xam naa ne moom mënta mucc, nan fexe ba dajale xaalis bu bari rek neexal ko, bu ko defee kon dana ñaan Yàlla. Ñu dajale lu baree bari jox ko ko, te xam nga alal seytaane la. Mu daal dem laajaat boromam ne ko man daal damaa bëgg a ñaan Yàlla Muusa. Suñ borom ne cell tontuwu ko. Mu dellusiwaat ne man kat wax naa saa borom waaye waxuma dara. Ñu ne ko bu njëkk ba moom bam la ko naree tere dala ko tere woon, waaye ginnaaw nee na cell kon digal na la ko, mën nga koo def. Mu daal di tàmbali di ñaan Yàlla Seydina Muusa, te xam nga ne moom wax nañ la ne lum ñaan moom Balham Yàlla nangu ko, waaye su yëkkatee kàddoom jëmale ko ci ñaan Yàlla Muusa rek baat ba day soppiku, da koy ñaanal aw yiw, di ñaanal ñooñee ab safaan. Ba mu ko defee fan nit ñi gis ne ñoom kat ñaan Yàlla gi mi ngi dal ci seen kaw, ñu ne ko ah yow kat lor nga ni andil. Mu ne leen li ko waral mooy kii mënuma koo ñaan Yàlla, ndax kàddu gi su ma ko bëggee day wëlbati, su ma nee Yàlla na ko nangam dal day mel ni yéen laa ne Yàlla na leen nangam dal, bu koy loola dal leen. Kooku kon li ciy pexe daal nga xam ne mën nañoo fexe ba alag leen daal, ñoom xam nga ci tukki lañ nekk, gëj nañoo ànd ak jigéen. Da ngeen di fexe ba bu ñuy jub si dëkk bi daal ngeen génne seen jànq jeeg jigéen ñëpp ñu toiletu teertu leen. Bu ko defee rek seen xel bu nekkee jigéen bu ñu njaaloog ñoom rek daal di yàqule. Buur ba nag fekk am na doom ju rafet lool, mu ne ko yow daal li ma lay sase mooy kañuy wax Moussa moom fexeel ba njaaloog moom rek. Doom ji bi mu génnee genn kilifa ci banu Israël la njëkk a taseel, mu bëgg a njaaloog moom. Ndaw si lànk ne ko man kay Moussa rek. Waaje wax ko darajaam, man nii laa demee ci banu Israël, naa laa demee. Ba tax ndaw sa jaaxle daal di yeble ca baayam ne ko man kat diw ku bokk ci banu Israël nee na ma nii la demee naa la demee, téemaa njaaloog moom. Baay ba ne ko may nañ la ci, jox nañ la ci ndigal. Fam demee ba tëdd ak moom, kenn ku bokk ci banu Haruna di ko am doole lool bett leen fa, daal di fopp xeej bi rek jam leen ko ñoom ñaar, daal di yëkkati xeej ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ca kaw, yëkkati waa leen ak xeej bi, kon borom doole la. Ba mu ko defee ci suñu borom loolee ca la jaarale taaxuun bu leen dal, muy peste, feebar bu garaaw bu leen dal boo xam ne wax nañ ne 70,000 nit faatu nañ ca. Ba loolu amee nag Balham ba mu jaaxlee fekk wajanu mbaam la amoon, mu war ko nag di dem. Fi muy dem bu dàqee mbaam mi rek mbaam mi lànk taxaw, mu daal di koy dóor. Mu ne ko waaye yow loo may dóore, xanaa da ngaa gisul lii ci sa kanam? Mu xool rek gis saytaane, daal di jaaxle loolu, daal di wàcc dem sujjootal ko, foofa la yàqulee. Am nañu ne moom la Alxuraan di wax ci suratul Araf, watlu alayhim naba allasi aatayna ayatina fansalax minha fa atba'ahu sheytaan fa kaana minal xaawin walaw shi'na la rafanaahu biha walakinahu axlada ilal ardi fattaba'a hawaahu fa masaluhu kamasalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatruku yalhas. Ñu ne aaya boobu Balham moom lañ ci jublu, ndax nee na watlu alayhim naba allasi aatayna ayatina, yow yonent bi na nga leen nettali xibaaru ka nga xam ne dañ ko joxoon kiimaani Yàlla, muy ismullahi laxsam boobu nga xam ne almaktub la, fansalax minha, waaye nungu ko topp ndax topp ndigal, fa atba'ahu sheytaanu, gis nga fa ko seytaane feeñoo ci ba mu waree mbaam ma, wa kaana minal xaawin, mu daal di bokk ñi réer ndax dafa jëfe ndigal. Alxuraan daal ne nag wala si naa la rafanaahu biha, turu Yàlla woowee buñ sooboon ñu yëkkati ko ci ndax day jëfe ndigal, walaakin axlada ilaa, waaye dafa jeng rek bëgg alal àddina te jox nañ ko alal àddina. Kon nag fa masaloo ka masalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatruku yalhas, moom moo ko xajeem xaj mboolem bindaafon yi moom la ci Yàlla bind. Soo ko sonalee bindaafon mu mën di doon, soo ko sonalee day bocc làmmiñ wi di noyyi, mooy yalkat.
Waaye xaj moom da ko bindoo, su sonnee ak su sonnul lépp mu ngay bocc làmmiñ di yalkat. Kon nag lim ci misaal mooy Balham mi suñ ko waaree itam ak xiram ci àddina moo tax du nangoo déglu waar ya. Kon waar ga ak ñàkk waar ga ñoo yem. Ni nga xamee ne kon ak xiram ci àddina jikko la ci moom, ni nga xamee yalkat jikko la ci xaj, nga xam ne kon waar gi ak ñàkk waar gi ñooy ñàkk ñoo yem képp. Ni nga xamee ne xaj bu sonnee ak bu sonnul lépp ma nga tàllal làmmiñ wa di yalkat. Kon ñu ne aaya boobu Balham Ibnu Baaxoora loolu lañ ci jublu. Te gis nga kooku turu Yàlla la woo xam ne lu mu masaan ñaan boroomam mu may ko ko, waaye gis nga seytaane fa mu ko jaar, ci alal la ko jaar. Moo tax mu ne kon loo baax baax ak loo mën a jaamu jaamu Yàlla, laata amoon bu leen wóolu makaayida seytaane, pexemi seytaane, xabla firaaxi ruuxi, njëkk tàqalikoog ruugi lil ab daal ñeel yaram yi. Feeg faatoogoo daal bul defe ne muccagul nga ci seytaane. Leena ngir naka moom bu nekkee yow nga tëkku sax ci jaamu Yàlla ba faatu tes ci waxtal ma mamaati, waxtu faatu ko yëti day dikke sax seen jëmm li koy yaxrimoo ngir mu xañ ko attaat ay topp Yàlla. Ndax dañoo wax ne seytaane su fekkee mi ngi lay jéem a yàqal ci bi nga nekkee ci man, loola tëkko, boo demee ba nekk ci sukuraat du ko tax a naagu. Ndax dañoo wax ne bari xaana ku nekk ci sukuraat aw mar da koy faral di dikkal, bu ko dee ndox muñ ko mën di jox du màndi. Bu ko defee seytaane da koy feeñu jëmmi yaayam wala jëmmi baayam, yor am ndox mu sedd naan ko neel ab yahudi yu la wala ab nasaraan yu la, bu ko defee ma jox la ci sama ndox mi nga naan. Kon ginnaaw ba muy man la mëntoon a mucc ci moom, surtout bi mu demee ba tële. Kon nga gis ne seytaane kon moom sun borom doo nga ci mën a musle, ndax boo demee ba tëlatoo dara mu ñëw seet li nga gën a bëgg mu di la ca xiirtal, kooka kon naqari naa mucc. Moo tax ma ne ini naka man jaaltu def naa allah Yàlla rabbi kay sama boroom yaxuur muy diggale bay nii sama diggante wa bay na ak diggante seytaane. Isaa yesul njeem dana nam ma songu lii ñeel ma. Kon daal man Yàlla laa doxalee sama diggante ak seytaane bu ma bëggee songu, ndax moom dong moo ci mën a musle. Wa minhu bokk na ca alxalqu yi ñu la waxoon nafsu ko sa bakkan, ndax dañ laa waxoon ne mboolem xeeti mbindeef yi ñeent ñoo ci gën a mën ak muslu. Ñu tënkoon ko ci baatum nashhadu, muy nafsu wa seytaan wal hawa wa dunya. Hawa ak seytaan wax nañ ko ba noppi, léegi ñëw ci nafsu nag. Kon nag bokk na ci ihsaran wattandikul woo moom adaru ahdaay insaani, moo gën a lor ci nooni nit. Kama jaa naka la dikke fil xabar ci addis ba. Bakkan daal ci li gën a mën a lor nit ci la bokk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne a'da aduwika nafsuka allati bayna janbayka, ki gën a noonoo ci say noon mooy sa bakkan bii nga xam ne mi ngi ci diggante sa ñaari wet, ndax moom daf laa jege lool, nekk ci sa biir, nga defee ne sab xarita, fekk moom ci noon yi la gën a mën a yàqal la bokk. Na nga ko xamee noonu yi. Kon moo tax laatar kan bul jeng addahara mukk ilayaa jëm ci bakkan, yaa fataa yow cem si aw tarda wala ngay gërëmloo xan xaa ci moom, bal li fi nekk asbitan saxalal xanaaxaa ab coonaam. Kon daal bul jeng jëm ci sa bakkan mukk, ndax soo jengee jëm ci moom ci lu la lor dong lay jëm, ndax inna nafsa la ammaaratun bi sooy, waaye nag Alxuraan teg na ci ilaa ma rahima rabbiya. Kon bakkan moom lu bon dong la lay digal, ndare bakkan bi nga am sun borom moo ko yërëm. Bul def lu neex bakkan neex ci yow nga kontaan ci, foo toll daal dee ko teg loo xam ne ab coonaama, ndax moom ab safaan dong mooy neex ci moom, ak jaamu Yàlla gune coonaam la, kon dee ko teg ak jaamu Yàlla. Mu ne inna makaarimal fataa, naka tedd ngay cem sa bi hasabi makaarihi nafsi, nekk ne ci kem yu ñu sibi bakkan, wa xadri nasabi ak kem coona ba. Kon daal xamal ne tedd nga yi ñi ngi ëppante ci ku la mën a gën a teg bakkanam lam gën a sib gën koo sonal, xamal ne kooka moo la ëpp ay tedd nga. Kon daal ñi ngi koy nattee ci rek ku mën a sonal bakkan bi teg koy coono. Wajaay dina nga jihaatanteeg an nafsa bakkan ba imtisaalan ngir topp ndigal li takkoona ngir mu nekk kilmatu amrillaahi, baatum ndigalul Yàlla ol yaa di aji kawe, yaa fatin yow aji xellu ji. Kon nag sun borom moo la digal nga jihaad ak sa bakkan, kon nag na nga jihaad ak moom te jublu ci Jéem a kaweel baatub Yàlla, te kaweel baatub Yàlla mooy jëfe ndigalam, bàyyi tereem. Waxaasi ban xaa na ngay xisaabanteeg moom kulla laxsatin, bépp gendi ko, mooy bépp moment, lu waxtu gàtt gàtt na nga koy gendi ko abadan faaw. Boo ko defee de yey sur dana jàppandi xisaabu ko sag xisaab xadan ëllëg muy yowmal xiyaam xinda samadi fas Yàlla ma nga xam ne moom lañ jublu ci faj ay aajo. Soo fekkee jamono ji foo toll yaa ngi xisaabanteeg sa bakkan, dana tax lépp luñ la digal ngay sàmmonteeg moom, luñ la teroo nga di ko wattandiku. Loola soo ca saxee ba faatu, yowmal xiyaam sa xisaab day yomb, ndax yow defoo luñ tere, kon sa mbir lijjanti ko day daal di jàppandi lool. Wala si mi na nga taqoog an naf sa bakkan ba di sikril mawti ci fàttaliku dee, wa xaw lii ak tiitum dee, maa tirasil fawti ànd ak wattandiku ak faat. Bakkan bi foo toll na nga koy fàttali dee ak tiitaange la nga xam ne mooy am ci dee. Bu ko defee ngay wattandiku dara raw la. Loolu su ko dee fàttaliku dana tax muy moytoo tooñ, di góorgóorlu ci ay topp Yàlla. Wakun nekkal madal asmaane diirub jamono yi fil xasar ci wattandiku min haa ci bakkan. Foo toll na ngay wattandiku sa bakkan. Noo koy wattandikoo? Kaman ni ki ka nga xam ne yulaaxi dana taseeg asadan gaynde goo xam ne yabxi day sàkku dararan lor. Ni nga xam ne gaynde gu la nar a fàdd, soo ko séenee na nga koy wattandikoo, noone nag ni def sa bakkan, ndax lor jooy séentu ca gaynde ga ju ko raw mën naa amee ci sa bakkan bii. Fay na woo naka moom ki nga xam ne dafa seen gaynde di ko wattandiku, yëkkoon daa nekk masxoora di guñ tiital abadan faaw. Te xam na ne in yaxful bu sàgganee saatan waxtu yu xaawil dana ko jéemal al asad gaynde gi. Gaynde gi bu fekkee ma nga taxaw fee di la jéem a fàdd, xam nañ ne soo fàttee wenn waxtu ne gaynde gaa ngi sawet rek mu daal dal sa kaw. Noonu yi ngay def ak bakkan bi nag, foo tollu dee ko contrôler, di ko bàyyi xel ba du la mën a yàqal. Te na nga xam ne nag watil adaawatu gi lee noonoo bi xaasa sani ci mile mbir nixmatu rabbina xéewaluk suñ borooma alal insaani ci nit ki. Suñ boroom moo seet la ko soob mu defee ko nam ko soobee, moo bind nit boole kook bakkan bi def ko mu dib noonam. Jànkonteeg moom xam nga metti na lool, waaye li muy metti metti boo ko seetee résultat ba nga koy jële xéewal dong lay doon. Lu tax leen ngir naka doom aadama bi yëkkoon daa nekk mu taran di ku ñu loruloo li rabbi jëm ci boroomam. Isaa araada njeem namm na rafaha yëkkati noonoo ga nga xam ne moo nekk ci bakkan ba. Xosan jàppal lii ma la wax, ndax bu fekkee noonoo googu nga xam ne dafa dox sa digganteeg sa bakkan, soo ci bëggee mucc foo toll da ngay dellu ci sa borom di ko ñaan mu musal la ci. Dellu googee ngay dellu ci sa borom ak jaamu Yàlla lay doon, te jaamu Yàlla ga sa njariña. Moo tax nga gis ne kon noonoo gi ma ngi lay yóbbee ngay dellu ci sa borom ba tey ba cay amub yool. Moo tax.